Lu yëglekaay bi xëyee tey, ma daal di leen koy yëral. Réew mu Sénégal, guddi ñu toll nii, bu ñu moytuwulee dina tagga tembe de. Dakar Times yi nañu ab extrait bu rapport FMI si réew mu Sénégal daal nay xam leen ni gis nga boo moytuwulee réew mu Sénégal dina dem si guddi goo xam ni njëgu courant ak njëgu carburant si boppam moo nar a yokk na ba jéggi dayoo. Waa lii bu amee ab musiba baaba kumba la nar a indi fii si réew mu Sénégal de, ndaxte réew mu Sénégal guddi yi nga xam ni daanaka lépp a métti de, fépp foo laal mu ngay métti. Kon kay bu fekkee ne ab carburant mbaa courant bi si boppam la ñu bëgg a yokk, kon loolee dina doy waar. Yëgle kaay bi dañoo xamal nii gis nga loolee kay li ko waral dëgg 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 kay mooy si ab rapport boo xam ni rapport FMI bu numéro 23/435. FMI kay fi mu ne nii mooy sàkk si réew mu Sénégal ngir ñi daal di nag teggi li nga xam ni mooy subvention jëmal ko si mbirum courant ak carburant bi. Waaye ngir ñu mën a appliquer nag li nga xam ni moom moo di njëgu courant bi ak njëgu carburant bi, lu ko may daañu supprimer nag li nga xam ne moom moo di subvention yi de. Te gis nga subvention yeeg bu ñu ko daal di raxasee ba mu set wecc, moo nar a tax nag ñu daal di yokk njëgu électricité bi ak njëgu carburant bi kay. Waaye du sa yam, yëkkale kaay bi dañu xamal ni boo moytuwulee tamit njëgu dundin gi dina yokku de, dina yokku de. Te lu si yéeme te doy waar kay, lii kay moo nar a utaleeg politique bu bees bi nga xam ni gouvernement bu yees bi daal na koy teg de, ndaxte ñoom gouvernement bi kat la ñu wax leeral di daañu fas yéene wàññi li nga xam ni moom moo di courant bi ak ndox mi, daal di wàññi li nga xam ni itam mooy dundin gu seer gi nga xam ni askanu Sénégal yàgg nañ koo jooytu de. Waa yëglekaay bi nañu lii kay bu fekkee ne am na, kon kay dina wuteeg ñoom la ñu nar a teg, ndaxte moom njiitu réew ma woon di président Macky Sall daanaka agsi woon na lu toll si 800 000 milliards si ay subvention jëmale ko si énergie bii. Te gis nga FMI di Fonds monétaire international bii mooy sàkku nag ngir ñu supprimer nag, raxas ko ba mu set li nga xam ni moom moo di subvention yooyee. Te loolee kay jafe-jafe dëgg nag la nar a jural réew mu Sénégal. Gaa ñi nañu seetaan la ñuy def, waay lii dina yéeme de, baax na. Réew mi quotidien ne ko may ma ñëw, gis nga boo moytuwulee loolee nga xam ne mooy jafe-jafe askan wi, xel mënees na see dal di, ndaxte partenariat boo xam ni daal nay dox, ab lëkkaloo la de, ab lëkkaloo gu sell nag si réew mu Sénégal ak ci Union européenne. Yëkkale kaay bi dañu xamal ni BDF président Bassirou Diomaye Diakhar Faye fi mu ne nii ma ngay wax bëgg-bëggam bi ak niw dilam bii, ndaxte moom jiiti réew mi Bassirou Diomaye Faye fi mu ne nii si ab lëkkaloo bi dox si digganteeg Union européenne ak réew mu Sénégal si la xam leen ne sàkkutee fam ak yéenam dëgg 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 kay mooy waay réew mu Sénégal génn si guddi goo xam ni si guddi gu ba setagul la nekk de, si ab jafe-jafe si wàllum koom. Kon kay moom jiiti réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye fi mu ne nii wax na lépp de, waaye xel mën naa dal si jafe-jafe yi nga xam ne askanu Sénégal ñu ngi koy dund. Public Quotidien ne ko gis nga boo bëggee dégg dëgg Sénégal ak Union européenne kay ñu ngay lëkkaloo de, te moom jiiti réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye waay ma ngay sàkku ngir ñu daal di rek wàññi li nga xam ni moom moo di déficit budgétaire bi de, ndaxte dafa yokk ba jéggi dayo. Te moom jiiti réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye nee na gis nga déficit budgétaire bi foog wàññi wuñ ko, jafe-jafe gi ñuy dund duñ ko mës a weesu de, tey tamit duñ ci mës a génn. Kon kay wàññi ko lu baax la de, ndaxte mooy tax ñu daal di ñoŋal li nga xam ni moom moo di qualité bu dépense publique bi de, ñu daal di gën a ñoŋal rek li nga xam ni moom moo di fiscalité bi de, ndaxte loolee mooy tax ñu gën a mën a dajale nag li nga xam ni moom moo di ressources extérieures yi, tey moytu nag li nga xam ni moom moo di flux financier yoo xam ni daanaka dafa illicite de. Te mooy quotidien di ñëw ak ñun ci visite bi nga xam ni ministre de l'hydraulique bi di Cheikh Tidiane Dièye daal na koy amal ndiki démb de. Yëgle kaay bi dañu xamal ni ab scandale daanaka la gaañu njortu de. Moo taxit moom ministre bi di Cheikh Tidiane Dièye la mu wax leer na, nee na si ministère bi nga xam ne si réñu président Macky Sall la woon de, am na si ab contrat boo xam ni daal nañ ko fay nemmeeku ACWA Power. Waaye nee na gis nga contrat yooyee daañ ko audité de ngir xool ab contrat boo xam ne daanaka dañ ko faa signé, te contrat boobee xel desee tey, ndax lu toll si 459 milliards yoo xam ni daañ ko signé nag. Te gis nga gaañi dañ koo taf tafee rek daal di yàqamti signé contrat boobee, te ñu ngi koo signé nag ak benn investisseur boo xam ni investisseur saoudien la de, ci ay fan yu néew laataa demu njiiti réew mi président woon Macky Sall. Kon tey lii moo waral gis nga contrat boobee jàppale daani ko saytuwaat ba xam ndax amul lu si tax suuf. Les Échos duñuy indil coow li nga xam ni daal nay dox si biir Assemblée nationale de, jëmale ko nag si rapport exécutif ak législatif de. Fi mu ne nii coowal waa nguur gi la ak waa Assemblée nationale, pencum ndaw réew ma. Yëkkale kaay bi dañoo xamal ni boo bëggee dégg dëgg waxtu bi nga xam ni gaa ñu ngi bëgg a tas Assemblée nationale laata mois de décembre bi, yëkkale kaay bi dañu loolee si boppam moo mënul ne, moo mënul ne Assemblée nationale pencum ndaw réew ma tas ko moo mënul ne laata mois de décembre. Moo taxit cooli fi mu ne nii cooli bari na de, ndaxte loi des finances bi nga xam ni gaa ñi war nañ koo wote nag laataa fin d'année de. Yëkkale kaay bi dañu xamal ni ab jafe-jafe nag rëy la nar a indi si gouvernement bi. Te gis nga Assemblée nationale boobee si boppam Yëgle kaay bi nañu mënuñ koo tas nag ba xanaa keroog ñuy woote budget bi ba noppi rek, te loolee nag moo nar a indil jafe-jafe gouvernement bu yees bi. Enquête quotidien di dikk ak ñun si motion de censure bi sa pencum ndaw réew ma sa Assemblée nationale. Yëgle kaay bi di samp ab laaj ne waay waay, lii ab ngànnaay la wala ab xaru la si mbirum politique? Yëgle kaay bi dañoo xamal nii gis nga motion de censure bu fekkee nañ kaa woote sa Assemblée nationale, pencum ndaw réew mi, lan la nar a jural gouvernement bu Bassirou Diomaye Faye ak bu premier ministre Ousmane Sonko bi de? Yëgle kaay bi nañu boo bëggee dégg-dëgg, bu fekkee ne motion de censure boobee majorité parlementaire daañu ko wote sa Assemblée nationale, moo nar a jural nag démission gouvernement bi, gouvernement Ousmane Sonko daal di tekk ndombal tànkam de. Li jafe-jafe la nar a indi de. Yëgle kaay bi ne boo bëggee dégg dëgg, ab risque dëgg la nar a jural nag fekkee ne daal nañ koy wote sa Assemblée nationale, ndax bu fekkee ne dañ kaa wote ba noppi nag, jàppal ne Ousmane Sonko ak yi gouvernement bi dina yéemi si ñoom de. Théodore Monteil di ancien parlementaire sa Assemblée nationale nee na ab cohabitation comme sa réew mu France rek la nar a indi, te loolee ab jafe-jafe dëgg la nar a indil. Te moom Ousmane Sonko ab exécutant simple la rek ci politique bu état bu Sénégal. Lii dina doy war. Lutte contre la corruption sa douane OFNAC, Le Quotidien moo ñuy xamal ni njiiti réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu ngay bëgg a ñoŋalaat OFNAC de. Te fi mu ne nii moom président Bassirou Diomaye Faye kenn kese la proposé de, mooy Nafi Ngom Keïta, ngir mu daal di doxal, ngir mu yoraat li nga xam ni mooy OFNAC, tey assuré li nga xam ni mooy projet yi de. Li kay Le Quotidien moo ñu ko xamal. L'Observateur dañuy indil entretien bi nga xam ni daal nay dox sa télévision ITV ak leader Malick Gakou bu Grand Parti. Yëgle kaay bi dañoo xamal ni gis nga moom Malick Gakou, boo bëggee dégg dëgg, daal nay génn nag ci tekki tekkaaram gi nga xam ni nekkoon na ko gannaaw ba ñu weesoo élection présidentielle bii de. Moom leader Grand Parti bi daal nay xam leen ne gis nga défaite bi nga xam ne am na ko ci élection présidentielle bi. Malick Gakou ne waay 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 waay, lii du gàcce, ñàkk élection présidentielle kay waay gàcce amu si de. Te gis nga lu jëm si amnistie bi nga xam ni daal nañ koy amnistie si ay feede, Malick Gakou si boppam mooy xam leen ne gis nga gaa ñi war nañoo xoolaat loi d'amnistie bi nga xam ne wote nañ ko de, ndaxte crime yi ak dégâts yi nga xam ni daal nañ am fi si réew mu Sénégal, gaa ñi war nañ koo atte de. Loi bi waru koo yombalee noonu daal ñu koy raxasee mu nax saay comme nii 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 rek, déedéet. Daa ñu xoolaat nag loi bi nga xam nii di loi d'amnistie bi di. Malick Gakou ne gis nga boo bëggee dégg dëgg, dañu war a téye nag tey denc li nga xam ni ba tey moom mooy approche politique bi nga xam ni daanaka dañ ko war a gën a ñoŋal de, ngir moytu nag li nga xam ni mooy pensée unique, ku nekk jàpp ne benn xalaat rek moo la day wala sa benn xam-xam wala sa gis-gis. Déedéet, gis nga politique, ku si nekk am nga sa xalaat, te ku si nekk tamit am nga sa ambition. Kon kay ku si nekk nañ ko nangu li nga xam ni moom mooy gis-gisam am mbëbëtam de. Journal Tribune yéene kaay di dikk ak ñun si financement yi nga xam ni gouvernement bu Sénégal daal na koy jëli de, daal na koy jëli de si réew mi États-Unis, Washington. Yëgle kaay bi dañu xamal ni gaa ñi nag daal nañuy débloqué nag lu toll ci 260 milliards de francs CFA suñu koppar pour réew mu Sénégal. Lii kay lu baax la. Yëgle kaay bi dañu xamal ni bii mooy nag investissement bu njëkk nag depuis bi gaa yi ñëwee nag ci bopp réew mi. Kon kay jàpp leen ne régime bu bees bi daal nay wuti xaalis de, koppar goo xam ni 260 milliards ngir réew mu Sénégal. Yëgle kaay bi dañu gis nga fond boobee daañu ko jagleel nag lu jëm nag ci accès énergie ak santé, wér gu yaram gi. Lii kay lu baax la. Yëgle kaay bi nañu waaye tamit ngir renforcer, dëgëral secteur agro industrie bi, ngir jàppale nag ñi nga xam ne ñoom ñoo di petite et moyenne entreprise yi, PME. Waaye waaye lii lu baax la. Waaye journalu des médias bi dañu indil nag doxantu nemmeeku bi nga xam ni ministre de l'Enseignement supérieur bi di docteur Abdourahmane Diouf daal na koy amal ndiki démb sa université Cheikh Anta Diop de Dakar. Da yëgle kaay bi dañu xamal ni ministre Abdourahmane Diouf ndiki démb daanaka sa resto UCAD bi la dugg nag, vérifier lépp loo xam ni condition étudiants yi la. La mu wax tey xam le mooy daañu def suñ kéemtalaay kàttan nag ngir soppi xar kanamu enseignement supérieur bi, tey teg ay réformes yu bees. Lii Quotidien ne ko dëgg la, gis nga enseignement supérieur bi fi mu ne nii docteur Abdourahmane Diouf dafa parier de, parier na de, ndax la mu teg ci boppam dëgg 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 moo yéeme. Yëgle kaay bi dañu xamal nii gis nga moom Abdourahmane Diouf di ministre de l'Enseignement supérieur bi nee na daanu stabiliser nag li nga xam ni mooy l'année universitaire bi, tey daal di saqanal nag li toll si 25 milliards suñu koppar, ndaxte année universitaire si boppam moo daal di jànkonteel ay conséquences sociales si mbirum financière ak économie bu désastreuse yu doy waar te yéeme. Moo taxit daal di def suñu kéemtalaay kàttan ngir régler jafe-jafe yooyee. Kon kay jàpp leen ni daañu indi ay saafara de, daañu indi ay saafara nag ci ay jafe-jafe yi nga xam ni université yi si boppam ñu ngi koy jànkonteel. Kon kay na si seen xel dal. Li dalul xel kay mooy Source A daañu koy xamal de, nee na gis nga si régime Macky Sall, le service de la dette publique bi moo daal di jàll nag 347 milliards si atum 2012 jàpp 1826 milliards de. Lii moo bari nag. Moo taxe yëglekaay bi nañu Sall désastre, lii kay dafa yéeme. Waa ji kay si boppam Yokk na service de la dette publique bi de. Yëkkale kaay bi dañu xamal nii gis nga Bassirou Diomaye Faye, boo bëggee dégg dëgg, bés bi Yàlla sàkk dina fay nag bor lu toll si 5 milliards de francs CFA bés bi Yàlla sàkk nag. Waaye lii yéeme na de, waaye lii doy na waar tamit di. Te gis nga lii boo moytuwulee jafe-jafe dëgg la nag la dara indi réew mu Sénégal. Waa gaañ nan la ñu war a wàññee li nga xam ne moom mooy dundin gu seer gi, carburant bi ba si électricité bi de, ndaxte service de la dette publique bi 347 milliards si atum 2012, 1826 milliards si atum 2024. Waa baax na rek, ñu jàll si leneen, wax leneen lu tiis te journal Le Public Quotidien moo ñu ko xamal de. Public Quotidien di ñu xamal ni sa duwaanu Yëmbal Sud la xewe de ndiki démb, ab dal moo daanu na maari day taale ci Yàlla. Yëkkale kaay bi dañu xamal nii te gis nga loolee mu ngi xew sa bésub gaaw 20 fan jàpp bésub dibeer 21 si weeru avril bii si atum 2024. Nee na gis nga musiba bi ni ni mel daanaka moo métti waa koñ bi de, tey jaaxal waa koñ bi Yeumbeul Sud fa ñuy wax Medinatul Munawara. Ñu nemmeeku fa nag ab benn néew bi wuyoo si turu Mbay Géey, atam toll si 6 at. Ndeysaan, mu nekk lu métti ndeysaan, ndaxte ab benn dal moo mab daal di daanu de si waxtu woowee. Jàpp leen nii njaboot gi ñu ngi si kër gi woon de, waaye gis nga moom tout tànk bi ñaari waay juróom yëpp ndeysaan mucc nañ ci dal bu daanu boobee, ndaxte kenn mujj see ñàkk bakkanam nag, waaye am nañ ci ay gaañu gaañu de. Ndeysaan, tout tànk bi Yàlla na ko suñu borom yërëm taxaare ko àjjana de. Waaye juróomi góor yi ak ñu si am ay gaañu gaañu yi tamit jàpp leen ni ay waaye Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp ba ñu mën a delluwaat gaaw seen activité. Public Quotidien dañu ab tooxi doona boo xam ne sa duwaanu Saint-Louis la amee de, sa Ndar géej. May leen ma nopp ma daal di leen koy nettali rek. Yëkkale kaay bi dañu xamal ni ab ndaw suy wuyoo si turu Ramata Diol, atam toll si 22 at, moom la ñu atte woon nag sa chambre criminelle, te luñ ko attee mooy assassinat après avoir jeté un enfant de 3 ans dans un puits. Moo wax leen loolu muy tekki, maanaam dafa daal di jël ab benn tout tànk boo xam ni atam si ñetti kot la toll de. Waa kii moom it la di ndaw soosee ñuy wooy Ramata Diol moo ko daal di jël nag daal di koy tëmbal si ab teen. Moo taxit gaa ñi atte nañ ko de. Yëgle kaay bi dañu xamal nii gis nga histoire boobu mu ngi amoon si atum 2022, si mois d'octobre la amoon di si ab benn ville bu ñuy wooyee Pété. Pété la xewee woon. Te gis nga gendarme yi si boppam si jamono joojee ñoo daal di jot xabaar boobee nga xam nii gaa ñi wax nañ leen ko de, ndaxte si ab benn teen la ñu nemmee ab benn tout tànk boo xam nii dafa faatu ñàkk ba xanam. Waaye gis nga gaa ñi ñoom ñoo daal di def seeni enquête de. Yëgle kaay bi nañu gis nga Seneweb si boppam moo ñu ko xamal, nee na Ramata Diol si boppam si kër gi nga xam nii tout tànkam bi foofu la dëkkoon de, te tout tànk bi sax nëbam la woon. Waaye yow Ramata Diol, nan nga mën a jël tout tànk bu am 3 at daal di koy tëmbal si teen? Li kay mooy ali kalaj gi. Waaye gis nga gannaaw enquêteurs yi bañ ko enquêté c'est la xam leen nii moom moo jëloon xale boobu tëmbal ko si teen bi de, daal na koy nangu, ndaxte la mu xamle kay mooy dafa fiiroon rek, ab jalousie la. Waaye yow jalousie moo tax nga daal di jël sa neveu bu am 3 at koo xam ne moom it la xamul dara, nga ne dañ ko tëmbal si teen bi. Xaar ba gars yi jàppale rek ba xam ñaata at la leen nar a tëmbal si kaso bi. Yëkkale kaay bi dañu xamal nii gis nga moom Ramata Diol daal nañ koy tëj nag lu toll si 10 atu kaso yoo xam nii da ko war a tëdd, ndaxte la mu def moo ñaaw. Ah, jël xale boo xam ne 3 at kott la am nga daal di koy jël tëmbal ko si teen bi, monte de sa neveu la de. Waaye yow lii lan moo ko fi jaar tamit? Gis nga réew mii boo bëggee dégg dëgg, fiiraange maanaam jalousie dina dugal si nit lu ne, waaye te koo jarul, ndax àdduna bi nag dafa jeex ba noppi. Kon kay lépp lu nit di def na rafet rek. Waaw, baax na rek, ñu yendoog jàmm ba ëllëg incha Allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.